Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal fii nga xam ne gis nañ la sànq ba léegi ngay xaritu Laxaat Gise. Tey nga ñëwoon ci bésam bi nga xam ne mooy cocktailam bi. Ñu ngi lay nuyu di la laaj lan nga xam ci Laxaat Gise.
Leen fay, leen delloo nuyoo bi, leen ñaan ngeen yàgg fi lool ci ànd ak wér. Seen liggéey bi ngeen liggéey mu barke lool, ndax Laat ku ma ci laaj danaa ci sawar, ndax Laat day koo xamante ni nit ku jàmbaare la, nit ku fonk liggéeyam, nit ku bëgg jabaram, nit ku bëggi doomam, ba noppi nag am jom lool, nangoo liggéey, ndax li jom rek moo tax mu am ko. Kon nag dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool lool lool, mook jabaram ak njabootam ci barkeb Seexul Xadim. Di ñaanal mboolem jullit nag ñu yàgg fi lool. Wasalaam.
Merci beaucoup. Xanaa ñu xoolaat keneen rek.
Ah ñeño yee tey ma woyal leen ndeysaan waaw.
Tey ñu ngi dajeet Soxna Faty, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ndax ñëpp a ko xam ci réew mi. Tey mu ñëw fii nii nga xam ne mooy rakkam, mooy frère am, tey mu ñëw accompagner ko ci cocktail bi, di ko nuyu, di ko ziar, di ko wax lan la xam rek ci rakkam ji nga xam ne tey mooy def cocktail, invité ko ubbi boutique am bi fi nga xam ne mooy Sacré-Cœur 3.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Tey moom li ma fi indi moom ñëpp xam nañ ko, ndax sama diggante ak Abdou Lahad loolu àddinaa ko xam. Muy sama xarit, di sama genn wàll, di sama lépp, nekk nit ku baax nag, wax dëgg Yàlla. Kon moom su ma fi ñëwee war naa fi mën a ñëw.
Dëgg la, kon ñoo ko déggandoo, Laxaat Gise nga xam ne rakkam la, xaritam la, tey muy def cocktail invité ko. Tey lan ngay wax ci Laxaat Gise bi nga xam ne mooy ouverture am bii ci boutique am, deuxième boutique bu bees bii nii, tey lan nga koy wax?
Waaw, di ko wax rek fa la mu jàppoon ba egg si bu mu ko bàyyi, ndax nit ki moom looy def ren ba déwén rek mu jig la, loolu jig na la. Di wax daal nit ñi nañu ñëw nag. Man moom ñëpp ma xam ak Laxaat fi laay jëndee, wax dëgg Yàlla, sama xarit la, nit ku baax la. Waaw, di ko wax rek Yàlla na ci Yàlla def jàmm, mu nekk njiglaayam te nekk yeneen magasin yu bëree bëree bëri ci barke Cheikhul Khadim.
Merci beaucoup, ñu ngi koy ziyaare bu baax, kàddu yi rafet na. Merci beaucoup tata. Ñu gis suñu benn tata bu jongo ma ñëw fii tey si Laxaat Gise nga xam ne mooy ouverture am bi. Xanaa rek ñu koy laaj lan la xam ci Laxaat Gise.
Ah, salaamaaleykum. Dañuy indi ci Laxaat. Laxaat sunu borom kër la, ndax man sœur jabaram la. Sunu borom kër la, mu nekk nit ku baax, nit ku gëm boppam. Maanaam sànq li mu wax rek, fi mu yegg macha Allah, liggéeyam moo ko fa yeggal, du ay way, du mumbaay, du leen ñafeem moo ko indi fii mu toll tey. Te macha Allah bëgg nañ yeneen ak yeneen, ndax projet yi du luy kese, am na yeneen yu ci topp ak yeneen ak yeneen. Ñu koy ñaanal ouverture am bi mu bañ a nekk dernière ouverture am, nekk première ouverture am, ndax leneen ak ndax boo demee Pikine di nekk fii rek lu ko raw mi ngi foofu. Nga ñëwaat fii tamit macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal daal mu dal feek jàmm ci Sacré Cœur gi, am fi lu kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim, ndax nit ku baax la, nit ku am humble la, il est sans façon, nit ku baax la macha Allah. Ñeme na njaboot, bëgg na jabaram, te mettre na ko dans les très bonnes conditions macha Allah daal. Te boo xoolee madame gis.
Gis nañ ko ndax mi ngi def jongama nii, ku ko gis xam ne madame Gise daal, ku ko gis xam na ne monsieur toppatoo na ko bu baax. Waa tey ñu ngi fii rek ci inauguration bi Laxaat Gise, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté. Ñu ngi ci fekk bu ñu benn ndaanaan bu mag ki nga xam ne temps yi mooy def buzz fii ci Sénégal, di ko dëbb ba mu mokk. Ñu lay nuyu di la ziar, Astou Lawbe.
Maa ngi leen di fay bu wér a wér a wér, di leen delloo ziar. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àddina. Di leen wax ne tey nag Laat Gise aye, Astou Lawbe ñëw àq si ko, dëkk bi day toj de, dañ koy dëbb. Waaw, wal ko ba mokk, ëf ko.
Waa tey ñu lay laaj yow lan ban relation nga am at Laxaat Gise, tey bi muy def inauguration nga ñëw fii fekk si ko muy def cocktail fii nga xam ne mooy Sacré-Cœur 3.
Waaw, Laat day sama ñeeño bala may sax, di sama càmmin, baax ci man, gën ci man, fu ma fekk di ma teral, di ma sagal, di ma siggal. Kon tey buy ubbi palaasam bu bees tàq, kon yoon la Astou Lawbe ñëw fii frisé yaramam, semi on le ko redd ko ne ko ca varaj, ànd ak moom nag ba heure bu ko neex.
Astou Laobé, yow nga xam ne macha Allah yaa ngi def ba si dëkk bi, yaakaar naa ne kenn dootu la présenté, ñëpp la xam. Nga amat ki nga xam ne mooy di ñëw fii nii tey di Sacré Cœur 3. Tey lan nga koy wax si boutique am bu bees bi nga xam ne ubbi na ko? Xam nga première boutique bi mi ngi nekk Pikine, deuxième boutique bi nekk Sacré Cœur 3. Tey lan nga koy wax?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla, butigam bi Yàlla na doon njiglaayam. Macha Allah, lii nii mu def nii como munu ko. Ñu ngi koy ñaanal mu dugg si ci bisimilah, yeggalee ko alhamdulilah, waaw.
Waa, lan ngay wax VIP Ami TV l'international nga xam ne tey moo ñëwoon fii sees fi Laxaat Gisee? Tey lan nga koy wax ñun ñi nga xam ne ñooy VIP Ami TV l'international, ànd see sama camarade ba mu ñaawul bii muy Momo? Astou Laobé, tey lan nga ñuy waxal ñun suñu VIP Ami TV?
Waaw, di leen gën a encourager waa VIP Ami TV, di wax sénégalais yi ñu gën koo bàyyi xel, waaw, ndax site bi da lay indil yoo xamante ne da ngay vuruj di mbaata mbataat, di ko seetaan, di bég, di vandang.
Waa kay, ñu ngi àndoon ak Astou Laobé, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté, macha Allah, muy def lu doy waar ci dëkk bi, am ay fans, nit ñi bëgg ko, di ko safoo, di ko remercier bu baax nag. Li fu mu bëgg a yegg, Yàlla yeggaleel ko fa ci barke Seydina Muhammad, tam nekk lu gën ci yow. Merci beaucoup, Astou Laobé.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yéen.
Awa Jallo Papis Demba Cissé laa gisee Chéri Adjalo iteleka Sédhiou ma sewoni Papis Demba Cissé Azoudas.
Alita xarit maam yaa ba xarit maam ma tànn ma ci ña njëkk mi ci ñun ma tànn ci ñoom ma samba gàdd nag ndaa dañ ma ma xarit benn bu yow ngura faa ko de ball fa moo yëngu ko foofu.
Très bien.
Soxna Maam Fatou Si.
Soxna Maam Fatou Si de
Xoolal Adja, xoolal Adja la grande dame, xoolal Adja.
Billaahi.
Waaw.
Delluwaatul foofu.
Soxna Maam Fatou Sidi mii balay sëñ Mbàkke Maram Xaadim borom jumaa ji moom di soxna Sëñ Tuubaa yi sëriñ Sidi ko jur, sëriñ Sidi sëñ Abdou Waaw. Tey sama waay.
Ma ne ko laat gisee ngi de.
Jaayoo borom or nga jaay.
Ma ne ko laat gisee ngi de.
Jaayoo borom or nga.
Sama jàmbaar jaa ngi nii. Jàmbaar jaa ngi nii, laat gisee. Gisee maa ba tëgg bu dawul baar. Jaa ngi nii.
Nañu toog, nañu toog.
Lii como munu ko. Étape par étape, étape. Ba ma daane.
Muna sekk tere ñàkk yaay cin caam sa yaay borom kër jaay loo ak Bambilor président Pape Sow Moussa Mama Mbaye Bàcc Jaw Papa Njaay Teranga Istanbul Cuuba jambala mata jama Awa Jallo Papis Demba Cissé laa gisee Chéri Adjalo iteleka Sédhiou ma sewoni Papis Demba Cissé Azoudas.
Adja Lo nee naa ko yàqaloo dara la xam ne ñoo ko toog maam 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 yàqaloo dara xaj, yàqaloo dara la xam ne yow lañ ko dénk tubaab fa kanam macha Allah, nga xam baax, am jom, xam sa bopp lool lool seen ndam. Nee naa ko tubaab fa.
Chéri Adjalo iteleka Sédhiou ma sewoni Papis Demba Cissé Azoudas.
Waaye nag ki ubbi jotaay bi rek su ñaanee mu doy sëkk. Soxna Fatou Sidi mii toog. Serigne Sidi, Serigne Sidi, Serigne Sidi jur ko.
Waaw waaw.
Cheikh Abdoul Ahad di maamam.
Waaw.
Serigne Bamba di maamam.
Waay.
Mbàkke boo ñaanee rek jotaay bi sax mën naa yeewee.
Waaw waaw.
Da ngaa xam ne Lahad sa maam lañ ko tuddee.
Waaw waaw.
Nga xam ko lool nag.
Billaay.
Def ko muy sëb cër. Démb maa ngi ñëw daje. Place bi moo ubbee ba léegi.
Muhammadu Rasulullah abil bururaay xilil xarooraay xaadim may Mbàkke abdan suuroora lii kulli raay borom belal yaay waaja abil bururaay baylaat yaa gën xilil xarooraay borom belal yaay waaja abdan suuroora lii kulli raay Muhammadu Rasulullah. Sëñ Bamba ne waskur xilaami wa makalaami bila malaami jooja waay walantiraay sadil lisaani Ay waay wasi baraay Muhammad Rasulullah yasal wujudi balak maar.
Ndeysaan.
En plus chaîne bi bu la neexee nga dindi kër bi takk
VIP Gold du ay caaxaan.
Déedéet.
Waaw, VIP Gold ah Cheikh.
Chéri Adjalo Iteleka Seydou Sewoni Papis Demba Cissé Azouda.
Borom pare ngi nii toog.
Sa turandoo bu daan xeex bu bokk jógee junni daan Alioune Badara. Bu daan ko jógee junni daan bayu sey naa ngit ni maamadan yon cala Muhammad rajulun min rusuli ila bashara yonen oma bi
Waaw waaw. Chéri Amina, chéri Pinto, ah buuru këram ñaareel xaritu jëkkëram. Laata woote de place bu bees tax réew mi day yëngu lan ñee ñoo bala may sa buris fee woote place bu bees tàq ñàkk fee ñëw nag mësta woo. Am na ay piling, am na ay collier yooyu jaaro nopp yoo xam ne dañu ba tax. Fatou bu ma daanalee rek bërëjël dëkk bi la réew mi yëngu. Wuyul li jël ma ma wax ci laat bu rëy dëkk ëf ko ne ko ca bu tàng lan chez laat gise ñeeño bala may sa tëgg bu dawul mbaxaar.
Bii di nga ma jox bii. Moo ngi nii toog
Ñaari naaru góor jur ko mu juddu ñetteel leen liggéey ñàkk jëriñu.
ëpp na.
Ndeyam yónni ko yàqamti ko mu def lii te or yi mooy jël avion acheté vos ceintures avion bi ne fada décalé tiitul miin na ko. Dubaï Inde niital ma lii Fat Mbàkke réew mi yëngu na de. Laat gise lii coomo munu ko. Ku amul ñaanu waajur munoo lii.
Sacré-Cœur.
Gise maa ba ñeeño bala may sa buris bi dëkk bi yëngu na.
Aliou ñëw na. Sa doomi ndey ñëw na.
Baayu Zeyna wa ngi nii ak baayu Xawaa.
Waa mën a maye jasaneer yi.
Borom marché HLM, borom bari xale acheté vos ceintures mu ngi nii.
Mi ngi nii.
Borom jasneer yi.
Bëriwul dara ak wax.
Tukulóor bu riis bi tabax kër ba mu ne fu nang dugal ci yaayam.
Torodo.
Yaay puus mu dem, puusul mu dem, kenn du la yërëm.
Bonsoir.
Dëkk bi yëngu.
Tey la facture yi di leer lu waay bëgg am na ci laat xewal.
Xamoon ngeen ne laat gise bu wootee noobul bu ne ñëw fi tay.
Maa la wax lii, nee naa lu waay bëgg ci or am na ci laat xewal. Facture yaa ngi nii. Blanche bi trichewul.
Laat laaj laajtee na lu nekk tay.
Net et clair.
Fat Mbàkke ay biling waaw waaw.
Kii de la defal la garantie bi nag. Blanche baa ngi nii tamit nag du faux. Day net et clair.
Waaw waaw.
Laat xewal.
Ëpp na.
Moom sa njab laat Mbàkke mi ni ko fayee. Moom laat ma ma jaxate mu ci wërsëg bu bari wa.
Bijouterie laxaat xeewal lay doon.
Jor seen libaas. Maa la wax lii de. Waxal.
Bijouterie laxaat xeewal lay doon lan.
Voilà.
Bijouterie laxaat xeewal ñàkk fee ñëw ma sa wóor.
Jëlal ma ko.
Li laat gise wàccee ay bilingam ay collier raado ko.
Jëlal ma suma xarit. Nga ni bijouterie kan lay doon?
Bijouterie laxaat xeewal lay doon. Li busoo ngi nii xale màgg teral ndeyam liggéey ñàkk jëriñu. Nee naa la tey noobul bu ne tey day ñëw àq si laxaat xeewal.
Noobu bee woote.
Ku ne sa nawlay sa kay. Luy problème bi Fat Mbàkke nañ ko fu nag ne ko faat.
Maa la wax loolu.
Dëkk bi yëngu.
Déggal loolu.
Ñii la Waly Seck way réew mi yëngu. Luy problème bi.
Dama am jom nag.
Laat gis.
Yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp jàmbaar ngeen. Yéen maanaam mention spéciale.
Non, kontaan nañ suñu xol
Ay jàmbaar ngeen, ay gone ngeen, nangu ngeen a liggéey.
Mais mu soxlaa ngo.
Ñàkk jariñ waaw. Moom daf ma koy teg rek.
Laa moom dañ koy ñaanal Waaw.
Dee ma ko teg rek.
Di leen ñaanal fi ay xéewal yu bëri.
Bëri yéen ñëpp lay ñaan ay xéwal ci barkeb Serigne Touba. Pare nga wala pare goo?
Pare naa.
Masa Mama Mbaay Bàcci Jaw Papa Njaay Teranga Istanbul Juba jambala mata jama Awa Jallo Papis Demba Cissé laa gisee Chéri Adjalo Iteleka Seydou Sewoni Papis Demba Cissé Azoudas.
Voilà. Yee say finition may nga fay ba Ismaïla seet si de.
Rien à signaler, rien à signaler.
Donc kii c'est mon père.
Dëgg la.
Waaw, kii suma père la, suma xarit la.
Ah, super. Ça c'est magnifique.
Dëgg la laa naw
Rien à signaler. Très bien fait.
Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey nga ñëw fii nii ci ouverture bi, tey lan ngay wax sa doom bi nga xam ne moo ubbi fii tey?
Mais ma am contentement. Ah, def way.
VIP Ami TV.
Ah, VIP Ami TV. Super, c'est magnifique. Li may wax moom mooy dañuy sant Yàlla nag, julli Seydina Mohamed, ah, sant waajur yi, sant Yàlla mi ñu may nag ñu teew fi. Waaw, ah, ziar suñu sëriñ Maam contentement nag ñëw fi ci Laat Xéwal, moom nag muy sama doom, wax fa dëgg Yàlla, di nemmanti ko ak suma famille. Sama jabar démb rek ñëw na fi mu ànd ak Caane. Réew ni te ñoom Caane dinañ fi ñëw léegi léegi nii, ñoo ñoom maam Marek ñooñu, parce que maa ngi dégg ñu naan après fi leen jëm si. Mais mu nekk mbégte nag ñëw ba Sacré-Cœur fi nga xam ne fi laa dëkk, ubbi fi lu mel nii, vraiment rien à signaler. Dañ koy ñaanal sunu borom teg ci loxo nag, teg ci loxo, Yàlla ba mu ci am njàqare nag fii mu ñëw. Waaw, moom laa ko léegi ma ne ko Sacré-Cœur daraa ngi fi, tu vois, et puis am na sécurité, c'est accessible. Donc wax fa dëgg Yàlla, ma koy ñaanal mu ubbi yeneen feneen ak feneen, ah, parce que moom nit bu baax la, xale bu baax la, bu am dal, ànd ak dal nag. Surtout ñi ko xam ñëpp benn baat bi la ñuy wax ci ñoom. Maa ngi dégg jëw bi rafet na, moo tax nit buy def na def lu baax rek, parce que fan koy waxee moo tax moom du ko fekkee. Benn jëw la am, nit bu baax la, yaru na, ànd na ak dal, fonk na ñi nga xam ni ñoom ñooy ay client am ak ay clientam, tu vois, et du leen jaay nag jamais fake. Li anglais bi tuddee fake, du leen ko jaay. Lu mu leen jaay ci or pur la, et loolu rek doy na. Ah, donc ñu lay ñaanal Yàlla defal la jàmm nag.
Waa lan ngay wax VIP Ami TV nga xam ne tey moo ñëw àndoon ak moom?
Waaw, mais xam nga moom VIP la, macha Allah. Donc bu VIP Ami TV ñëwee, mais loolu moom mooy 6 ak 9, ah, si ñoom ñoo war a ànd, du dëgg. Ah, fils daal li ma lay wax mooy Yàlla na la Yàlla teg loxo.
Waa kay, jërëjëf papa, merci beaucoup. Waa Fatou Mbacké, yow yaakaar naa ne kenn dootu la présenté, ñëpp la xam ci réew mi, ngay def buzz di wàccee si napp bi ba zéro. Tey ñu fekk la fii si Laxaat Guissé, tey muy def ouverture am, lan ngay wax Laxaat Guissé?
Ah, Laxaat sama góor la, ma di ko wax lii nii moom franchement dafa yàgg na def lu mel nii daal. Waaw, damay wax si moom rek, damay kontaan di ko ñaanal, di ko bàyyi mu àggaleeg sagoom, ndax Laat franchement nit ku am ambition la, ku bëgg lu baax, ku am jom lool, ba pare gëm li muy def. Ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewalu yokk, di ko ñaanal lépp lu mu xalaat ci boutique am bi mu am lu ko gën a fort, di ko ñaanal mu nekk ay boutique yoo xam ne partout dans le monde, parce que nit ku baax la, te man sama frère la, sama góor la. Di ko ñaanal jàmm daal, na ko jàmm sonal.
Waaw kay, merci beaucoup. Gis ngeen li mu wax Fatou Mbacké, yaakaar naa ne kenn dootu la ko présenté, ñëpp a ko xam ci réew mi, muy wàccee sinap yi ba zéro. Di ko ñaanal rek bébé bi nga xam ne moom la am, Yàlla guddal fanam, wëral cëram si ouverture bi. Merci beaucoup, kontaan nañ si yow. Waa kay, ñu koy laaj moom tamit lan la gis rek si xaritam bi nga xam ne mooy Laxaat Guissé si ouverture am bu bees bii nii nga xam ne fii la ko ouverture muy Sacré-Cœur 3. Soxna si, nuyu naa la, di la ziar, mignon, macha Allah.
Merci beaucoup, maa lay fay chérie. Ñëwoon ci inauguration Laxaat bu bees bi, di ko féliciter, di ko ñaanal, parce que liggéeykat la te liggéey rek ko wóor. Vraiment bijoux yu baax yu rafet moom moo koy jaay. Merci beaucoup VIP.
Leen sufi ah Ibrahima chéri Aji Jaam Grazelia mbokkum yaay Mariane Njaago Serigne Fall muna sekk tere ñàkk yaay tin jaam sa yaay borom kër jaay loo ak Bambilor président Pape Sow Moussa Mama Mbaye Bàcci Jaw Papa Njaay Teranga Istanbul Juba jambala mata jama Awa Jallo Papis Demba Cissé laa gisee chéri Adjalo iteleka Sédhiou ma sewoni Papis Demba Cissé Azoudas.
Laje waraye.
Dama gis ku ne.
Ye lahatimi komina taba ye Sénégal lahati mawjodo.
Lii nag original bi sax
Lahatimi Ora mana taba ye.
Ñii du ñëpp leen mën a yëkkati, waaye sa jikko lañ lay ñëwee.
Ye neso ye waraye ima neso laje warabaye.
Ye waraye la hajjato la ye waraye.
Soro jime laxal xewal Ne sara julamina
Naamoo. Laxat xeewal kay.
Kanu mɔgɔ man ca ko kelen kelen jigi tɛ mɔgɔ min na kanu tɛ mɔgɔ min kanu na Laati min ye kɛmɛ di b'a ye la jɔdɔ ne sɔ ye
Laxat xeewal.
Ye lagat hayni mane so lagat ye waraba ye. Jodo ye wara ye lagat jodo lagat ye wara ye lagat mine kami ye baba ye lagat jodo lagat mine horoya ta ke ba ye lagat jodo ne sara lagat ba magina ta ba ye horoya ta ba ye butani gome fene chini sogoba mogo be mogo do la ndaka kono fo ɲɔgɔn ya laati min ye saragali baga taba ye lagati jodo ye wara ye.
Ba muy def lu baax sax boobu lii xewul. Xoolal maa la mën, kenn du ko wax, dañ la koy wax laxaat e du mën a utal noon. Xam nga kuy sa noon ku bëgg a mel ni yow te melul ni yow mooy sa laxaat. Feccal caw sa noon.
Ku mu àndal dimbali la.
Aw ma feccal caw sa noon.
Feccal caw sa.
Ey ñeneen gar mi lay wayal.
Dala ñaanal sa baay, dala ñaanal dëgg dëgg gore nga, tabe nga, alal mbaa succès munu laa jaay ba nga fàtte say doomu yaay ba nga woo Rek a teew.
Te Adja yàqu ci dara nag.
Gis naa fi ay nit ñu baax ñu la waxal lu baax. Maa ngi toog fële jàpp sama ñaambur, xamoon nga ne dinaa wax. Yaa baax yow, yaa baax ba tax na fii laa la def man, fii laa la def.
Dénk sama waa jàngu bi Abdou Aziz Ndiaye la Aziz Al Ndiaye.
قلب من درر
بجاي أبدل
إنما يا مالك المجيء وجل أرقى إلى جميع الورايا وادي.
Aéroport bi bay la.
Waaw waaw.
Bu mag bi bay la. Jumaa yi bay la.
Aéroport bi bay la, jumaa ji bay la, lépp bay la,
Aéroport bi bay la.
Bay la.
Bay la. Jumaa yi bay la. Ngi lay siyaare.
Bay la, aéroport bi bay la, jumaa yi bay la, bay la, noo ngi lay
Aéroport bi Këru mag mu bay la.
bay la.
Jumaa yi bay la. Ngi lay siyaare.
Ku sopp bay la,
Aéroport bi Këru mag mu bay la.
bay la.
Jumaa yi bay la. Ngi lay siyaare.
Fallu aéroport bi bay la, jumaa ji bay la, jumaa ji bay la, noo ngi lay siyaare.
Waaw mbokk yi, kon nu ma leen ko waxee woon rek sànq, tey nag ñu ngi woon fii Sacré-Cœur 3, ànd feet Laxaat Gisee mu doon def benn cocktail fii nga xam ne mooy Liberté Sacré-Cœur 3. Tey lii lañ leen indiloon, ànd see seen doom VIP Ami TV l'international, ngeen ànd see seen doom Touna Lissa. Tey ñu ñëwoon fii si cocktail bi, macha Allah. Yaakaar naa ne Laxaat Gisee kenn dootu ko présenté kenn. Ñu ngi koy nuyu nag, di ko ñaanal Yàlla, li nga xam ne ubbi na ko, Yàlla na nekk lu gën ci moom, mu dem ba l'international kon ni mu ko waxee woon sànq. Tey nag moom ñu àndoon Momo Soxna, sama caméraman bu ñaawal boobu, ngeen ànd see seen doom Touna Lissa avec VIP Ami TV l'international, ña doon def benn cocktail at Laxaat Gisee. Tey nag maa ngi nuyu sama bàjjen, sama xarit, sama lépp, ñu koy wax Fatou Soxna. Waaw kay, sama bàjjen boobu nga xam ne maa ko bëgg, borom France. Waaw, mënumaa dem nag te tudduma sama cousine xol boobu nga xam ne man maa ko bëggal sama bopp, ñu koy wax Khadija Ndiaye, borom Turki, borom Kaolack nangaan, di doom ki ci Fatou Kourma, sama cousine boobu nga xam ne macha Allah bëgg Touna Lissa ba mu jeex tàkk. Maa ngi koy remercier moom Khadija Ndiaye borom Turki, moom mi nga xam ne mooy jaay bagage yu baax yi. Képp ku bëgg fashion rek da ngay jokkonte Khadija Ndiaye borom Turki, mu defar yow yu baax. Khadija Ndiaye, ma cousine adorée, je t'aime beaucoup. Man sa cousine Touna Lissa maa lay wax je t'aime et je t'adore pour toujours, ma cousine adorée, ma jumelle aussi, ñu koy wax Khadija Ndiaye borom Turki. Nee naa la xale boobu macha Allah laf cat, Yàlla da koo may, maanaam képp ku bëgg a sañse rek da nga koy contacter, woo ko mu solal la. Khadija Ndiaye, ma cousine préférée, je t'aime beaucoup, borom Turki, xaritu Touna Lissa, cousine Touna Lissa, Jumelle Tunalisa Khadija Ndiaye, ma cousine d'amour de cœur. Je t'aime et je t'adore énormément, ma cousine. Bisous.